أحمد الماحي وعاشرنا نبي مرحمة توب وملتأم وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدا المختار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaare ci weer wu tedd bi, di leen baal àq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, sunuy azkar ak sunuy daawaat. Ñu ngi sant Yàlla baax. Ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci muurum koor, muy zakatul fitre. Waxtaan ak yéen ci njariñ yi mu am, lu tax yonent bi farataal ko ci jullit ñi, lan lañ ci war a génnee, kem bi ni mu toll, ñan lañu ko war a jox, ñan ñoo ko war a génnee, ban waxtu lañu ko war a génnee, ban waxtu la war-war bi am, yan lañ ci sopp ak yu mel noonu. Muy tomb yoo xam ne yooyu lañu war a jukki rek ci li ñu war a waxtaane ci muurum koor, muy zakatul fitre. Azaka muurum koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit ñi. Mu nekk loo xam ne xikma bi tax mu farataal ko moo di laabal gu mu war a laabal aji woor ji ci njuumte ak ay jëf yoo xam ne ci njuumte la aji woon ci biir weeru koor wi, yenn jëw yeeg yu sew sewaaneeg yu mel noonu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataal ko, mu nekk sunna boo xam ne ci kaw jullit ñépp la war, kenn ku ci nekk, ñi woor ak ñi wóorul, mag, xale ak yi ci aju. Kon loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataal ko. Mu nekkit ndimbal, nekkit jàppandal goo xam ne dana ci am ci ñi nga xamante ni dañu néew doole, jox gu ñu leen koy jox mu nekk ndimbal. Ndax yonent bi moo wax ni aghnuhum ani su'al fi hazal yawm, maanaam fexe leen ba ngeen génnee ko ñi nga xamante ni dañu daan laaj di wër di ñaan li ñu dunde bésu korite bi, na fexe ba bu kenn génn di ko wuti, la ñu leen di jox na leen doy. Loolu moo tax yonent bi ne kon nag bu koor gi jàllee, kenn ku ne ñi nga xamante ni noonu la ko yonent bi santaane ci génnee gi, ñu génnee ko noonu ci jullit yépp. Bu ñëwee ci kem bi nga xamante ni moom la ñu war a génne, moom muurum koor, bi ñu seetee nattuwaay yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko natte ak waa Medina, ba ñu seetee ñi nga xamante ni am nañu ko, ba xool nattuwaay bi, bi ñu ko seetee mi ngi toll ci 2 kilo yu teg aslëf, maanaam 2 kilos 100 grammes mooy li nga xam ne mooy tolluwaay bi. Kon kem boobu la kenn ku ci nekk ci jullit ñi war a génnee, génneel ko seen bopp ak ñi ñu ko war a génneel, daañ ko wax ci kanam. Kon 2 kilos 100 grammes, bopp bu ne loolu la war a génnee, mooy kem bi. Bu ko de ci lan lañu ko war a génnee muurum koor?
Bu dee ci maliki yu ne yi 9 xeet la tudd, waaye nun li nu ci gën a itteel rek moo di fii ci réew mi li ëpp li ñuy dunde moo di ceeb. Kon mënees na ko génne ceeb, ndax réew mu ne la muy dunde la ci gën a bari, la ci gën a not, mën na ko caa génnee. Kon bu dee ci fii mën nañu ko natt ci ceeb, nga génne 2 kilo ak 100 grammes, maanaam 2 kilo ak lu teg tuuti nga ko def. Loolu mooy kem bi nga xam ne moom la ñu war a génne. Teyit ci dund bu ne, maanaam réew mu ne la gën a not ci dundam mën na ko ci génne, loolu lañ koy génne. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñëw ñu jëlee ko ci waa Madinatu Munawwara. Muurum koor kan la war ci lislaam? War na bépp jullit mu génneel ko boppam, génneel ko ñi nga xam ne ñoom la njaboote, muy soxnaam, ñaari waajuram, ay doomam, ñi nga xamante ne seen dund ci sa kaw la ko lislaam teg, ñooñu kenn ku ci nekk war koo génneel. Moo xam mag la, moo xam xale la, moo xam jigéen la, moo xam góor la, ba ci sax jaam yi nga amee ak ñi nga xam ne daal lislaam ne ñii yaa leen war a dundal, muy muurum koor. Kon kenn ku ne dana ko génneel boppam ak njabootam. Loolu mooy ñi nga xamante ni ñoom la war. Su fekkente ni nag nit ki dafa am lenn ci ñooñu mën na génneel ñenn ñi, niki am na loo xam ne daal ñaar la mën a génneel. Dafa am nu lislaam waxee ni noonu ñooñu la ñu war a jiital ci génne gi. Su fekkente ne yow ñaari paar rek nga mën a génnee, yaa ngi ak sa soxna, yaa ngi ak sa doom, yaa ngi ak sa ndey ak sa baay, muy sa ñaari waajur, lislaam nee na génneelal sa bopp. Soo paree nga génneel soxna si, soo paree nga teg ci sa ñaari waajur, teg ci sa yaay ak sa papa, soo paree nga teg ci say doom. Kon su ko man-man bi manee matalee, génneel ñëpp. Su fekkee nag man-man bi matalewu ko nag, nga seet ñi gën a yaay ni ñu la ko waxee ci tartib bi, ni nga koy toftalee, mu ngi génnee soxna. Su dee mën nga jàll, nga jàll ci ndey, su mënee jàll nga dem ci baay, su mënee jàll nga doog a ñëw ci doom yi. Ko def loolu mooy war-war bi. Kon bépp jullit rek, mag, xale, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp la war ñu génnee ko. Ko def su dee nga am ay njaboot yoo xam ne dañu fi nekkul, wala nga joxe leen ca daara ja wala yu mel noonu, da nga leen di génneel azaka muurum koor, da nga leen koy nattal. Doo leen bàyyi rek jàpp ni daara ja ñu nekk ñoo ko war a génne. Déedéet, daara ji dafa am luñ la gàddul, waaye dundal gi nag yow la war. Loolu moo tax yaa ko génnee ak yu mel noonu. Yoo ko de. Azaka muurum koor moomu waxoon nañ ni mën nañ ko génne ci réew mu nekk la ci ëpp doole la ñuy dunde, ci lañ ko war a génnee. Waaye loolu nag terewul ni mënees na ko génnee ci xayma, maanaam ci xaalis. Ndax boo demee ci masabu xanafi yu ne ñoom dañuy wax ni dagan na génne. Naam, ci masabu malikiya nga xam ne moom lañ sukkandiku, ñoom waxuñu fenn ne mënees na koo génnee ci xaalis, waaye nag doy nañu génnee ko ci xaalis. Lu tax? Ndax dañuy wax ni al gardu min az-zakat mooy riayatu maslahatil faqir wa saddu xallatihi. Maanaam li jubluwaay bi ci génnee joxe gi ñu joxe muurum koor moo di ki nga xam ne moo ñàkk, li ko arrangé, li gën a baax ci moom muy maslahaam, loolu la ñuy sàmmonteel. Loolu moo tax génnee ko ci xaalis dana baax ci moom, ndax laata lislaam ak Ginnaaw lislaam, bu njëkkoon li taxoon dund gënoon a yomb, maanaam gënoon a jafe xaalis, man nga am sa xaalis te doo am loo ko jënde. Loola taxoon jamono boobu ñi dund ci jamono boobu génnee ko ci ñam moo gënoon baax génnee ko ci xaalis. Waaye bu ñu àggee ci jamono boo xam ne nag xaalis li nga ci mën a am mënoo ko am ci ñam, génnee ko ci xaalis day daal di mujj dagan, tey day daal di mujj gën sax ci ki nga xam ne moom lañ koy jox mu ko ñàkk ki. Ndax soo ko joxee mën na ci jënd leneen ak leneen ak leneen. Bu dee ñam bi nag ñam rek la, te amaana sax daf koy jaay yóbbu ci bitig bi, te li nga ko joxee su ko jaayee ci bitig bi prix ba soo wutul day gën a wàññeeku. Loolu moo tax ñu ne kon dagan nañu jox ko ci xaalis doo ko de. Loolu moo tax kon muurum koor mënees na koo joxe ci xaalis, kooku dana doy. Xaalis bi nag da ngay seet kenn ku ne réew ma nga ne la ñuy la fa gën a not ci li ñuy dunde, boo ko nattee ci 2 kilo ak 100 grammes yi, lu mu la jox ci xaalis loolu ngay génnee, kon du amuk takk, du amuk takk nga ko de. Asaka muurum koor moomu ban waxtu la war? Maanaa waxtu wi nga xam ne ci la war ñi war ko génnee ban waxtu la? Ñu ne asaka muurum koor mi ngi war ci su jant bi soo ci bis bu mujj ci weeru koor, maanaam buñ ne 29 fan ñi ne weer yi feeñ na, bi jant bi duggee foofu la asaka muurum koor war. Am ñu ne déedéet, mi ngi war bi mi ngi amee bu fajar xaree ci guddi korite gi, maanaam buñ ne suba la kori, bu fajar gi xaree ci la war bi commencé, foofu la waree. Ñaar yëpp baax na, waaye njariñal xilaaf gi wuute gi mi ngi feeñee ci su fekkee nit dafa dugg ci lislaam diggante jant bi so ak fajar gi xar, wala nit génn fi àddina, wala nit dee fi, maanaam judd fi comme xale. Foofu daal la njariñ li wutee. Su fekkente ni ñi wax ni ci jant bi so, bu jant bi so la war-war wi am, kon ginnaaw jant bi so ba fajar xar, su fi xale juddoo du génne muurum koor. Lu tax? Ndax bi muy ñëw fekk na war-war gi jàll na, am na ba pare. Su fekkee ki wax ni nag fajar gi xar ci la war-war bi a nekk, su boobaa xale bi judd ci faj ci diggante, maanaam ci guddi gi avant fajar di xar, bokk na ci ñi ñu war a génneel muurum koor. Kon njariñ li foofu la nekk ci diggante juddug xale gi ak gaañu gi ak dugg ci lislaam ak yu mel noonu. Ñii ne bu jant bi soo war na, ñii ne déedéet bu fajar gi xaree ci la war-war gi am. Waaye lu ci mën a am rek moom war gi am na moom. Yoo ko de. Ban waxtu nag la ñu koy joxe? Maanaam waxtu wi mu ware ak wi ñu bëgg nga joxe ko asaka, nga génne ko muurum koor mi. Dañoo bëgg nga génnee ko ginnaaw bi fajar xaree laata ñuy julli jullik eid gi. Diggante boobu ci lañu war a joxe asaka muurum koor. Yoo ko de. Kon yeexe gu ko nit yeexe ba julli ba pare, loolu sib nañu ko, gënul. Nga ko de. Su fekkente ne da nga koo yeex nag ba bis bi jàll, def nga lu xaraam nag ci lislaam dañu ko tere. Bañ koo génnee te man ko génnewoo ko ba bis bi jàll, bis bu njëkk bi muy bisu julli gi, nee na su boobaa def nga loo xam ne lu xaraam la. Nga ko de. Waaye taxul mu wàcc la nag, maanaam taxul ñu ne wàcc na la waratoo génne, ah kay. Moo tax yeexe ko bu mu génn bàkkaar nga ci amee, waaye nag taxul mu wàcc la. Tey taxul nga am ci la ñu waxoon ci zakatu fitr, da ngay mujj rek sadaqatun mina sadaqaat li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Kon génnee gi mooy diggante fajar xaree bala ñuy julli ji, foofu la ñu ko bëgg a génnee. Dagan na nag nga génnee ko laata kori gi, maanaam lu toll ci benn fan wala ci ñaari fan avant bisu kori bi. Masalan buñ ne 28 fan mën ko ci génnee, wala 29 fan mën ko ci génnee. Loolu dagan na, tey ko génnee am nga mudum koor. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne moom la ñu war a jox azaka muurum koor, Ginnaaw bi nga ko génnee, kan lañu ko war a jox? Mooy jullit bi nga xam ni dafa néew doole, amul lu mu dunde, kooku la ñu war a jox azaka muurum koor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sadaqatun tuxazu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Kon kenn sañu ko jox ku dul jullit, kenn sañu ko joxet koo xam ne am na kàttan ci dundal boppam ak ñoñam. Waaye ki néew doole tey jullit, kooku moom lañ jox azaka muurum koor. Su ko defee nag bëgg nañu sooy génne azaka muurum koor, sopp nañu nga génnee ko ci dund bi gën a baax, li ngay dunde la ci gën a baax nga natte ko ci génnee ko ca. Loola bëgg nañu ko. Donte boo ko génnee ci li gën a not ci réew mi baax na, waaye nag seet dund bi gën a baax, su fekkee sa anamuk dundin moo gën a cher gën a baax nga génnee ko ca loola, loola moo gën, sopp nañu ko. Bëgg nañu it ki nga xamante ni dafa néewoon doole, maanaam ki amuloon am-am ba ñu jox ko ci bis bi, di ko jox di ko jox di ko jox ba mujj far mu gën a koomal ñi nga xamante ni ñoo ko doon jox. Kooku moom yaakaar naa génne dana ko yomb. Mu ne kooku it sopp nañu mu génnee muurum koor ci bis bi, ndax moom mujj naa far bokk ci ñu am ñi ko de. Loolu it sopp nañu ko. Bëgg nañu it ci lislaam, comme lim bi ñu wax ne kem bi nga xam ne moom la ñuy ne moom ngay génnee muy 2 kilos 100 grammes, bëgguñu ñu nga dolli ci dara. Maanaam fi lislaam wax ne yemal ci loolu rek, li gën mooy nga natt loolu génnee loolu. Ndax soo ko génnee 3 kilo wala nga génneel ko 4 kilo di wan ni yow daal am nga ko, dafa mel ni da ngaa doylowul xalaatu lislaam. Te loolu mën na la yóbbe li ñu tudd alxuluwu, maanaam ëppal ci lëf. Te lislaam li mu la wax ne yemal foofu rek, yem gi moo gën. Lépp lu mu ne defal nangam rek yemal foofu, la mu santaane loolu moo gën lu dul loolu, moo xam ci nattuwaay la, moo xam ci lu mën a doon. Kon li ñu bëgg mooy li ñu wax ni 2 kilos 100 grammes ci ñun li ñu seet ba gis ni lool la, bu ci dolli bul def 3 kilos, bul def 4, bul def 5, nga ko de, bul xeer. Kon loolu daal mooy li nga xamante ni bëggoon nañu ko waxtaane ci muurum koor. Loolu it mooy li nga xamante ni bëggoon nañu ko fàttalante sunu bopp, di ko fàttali sunu mbokk jullit yépp. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
محمد أحمد الماحي وعاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم.